Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey maa ngi ñëw seet si sama sëriñ, di sët ci Seex Seydil Hadj Malick Sy, di sëriñ Mansour Sy, di entrepreneur social, koo xamante ni moo créé les Lumières de la Tidiania. Ñu gën ko xam. Am sama ay xarit yu may waxtaanal, wax ma ni ma demal nga seeti ko, ngeen waxtaan ci xew-xewu jamono fi jamono bi toll. Sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. El Hadj Mbengue, ñu ngi leen nuyu, yàgg ak groupe ba Baye Ndokh TV yëpp, di kontaan si invitation bi, te gis neen taxawaay yi ngeen taxaw si dëkk bi. Yal na Yàlla fay leen.
Amiin.
Bi jaay Seydi Wuyu sallallahu alayhi wa sallam. C'est barke ki ñu doon commémorer démbam la disparition, mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, le borom 25 mars. Yal na Yàlla fay la sa taxawaay si kër gi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi, dégg ngeen ko. Tey nag li ñuy waxtaane, dañu bëgg képp koo xamante ni da ngay suivre Mame Ndokh TV te li ñuy def neex la, nga abonné ci compte YouTube bi ndax may ko doole. Bi ci des, jeunesse bi, dañu bëgg ngeen déglu ko, ndax li waral ñu déplacé wu jóge suñu kër ñëw fii seet si ko mooy xam nañu li muy wax am na njariñ te dina reflété wu ci jeunesse bi te dina am lu mu leen defal. Sëriñ, tey instant bi nga xamante ni jamono bi fi mu toll, yow mi nga xamante ni yaa ngi xalaat ci wàllu jeunesse bi, yaa ngi xalaat ci wàllu jamono, tey buñ la doon laaj ban orientation ngay def ci wàllu jamono fi mu toll, lan nga ñuy wax?
L'histoire de Cheikh El Hadji Malick Sy ci benn angle mooy dama sentir ni depuis 700 ans, l'esprit de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam survolait le Sénégal, mais Tivaouane l'a ingurgité. Mais quand Tivaouane l'a ingurgité, c'est cette ingurgitation qui a produit Cheikh El Hadji Malick Sy, qui a mis la ville de Tivaouane sur le feu des projecteurs mohammediens. Il est devenu le précurseur de la Tidjaniya.
Moom Seydi Hadji.
Wallahi rek, il est devenu le précurseur de la Tidjaniya sous sa forme conscientistale, sous sa forme comportementale et sa forme éducationnelle. Moo tax nekk tijaan, tijaan ba xadra aju xadra malikiya, problème conscience la, parce que moo tax conscience li njëkk a travaillé. Boo xoolee si Risaalatul Latif, ñun doon diagnostiqué Tiwaawan, bon, réew mi, ceddo ji, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ku nekk mu jox la sa masuliya si nga xam ni conscience bi la doon travaillé boobu. Ñu pare mu def ko une science comportementale, mooy fexe na ba mujj gi li nit ñi di woote di ko ndamoo, jàng waari daal yenn téere yi di wax naan fannaawu naa wala am naa maqaama tel, maratib tel, moo doon noonu noonu jaru ko. Naa fexe ba mu nekk sa comportement, mu nekk une science diffuse et infuse. Da la koy infuser ba pare mu diffuse ko, mu tas sa yaram. Moo tax ngay gis benn taalibe Cheikh na Serigne Babacar wala Seydi Hadji Malick radiyallahu taala wala Seydi Hadji Mansour, nit di wax di benn maqaam, kooku yëngatu, vibré, fekk weesu na maqaam bi, man même xamul turu maqaam bi.
Weesu na ko mais xam.
Xamu ko, parce que moo doon doxalee noonu. Xam na ni seetlu na ñi ko jiitu ñëpp. Boo xoolee ba si septième siècle, xam nga 11e siècle, 11e siècle su ma juumul, mooy bokk ki bind al axbaar, Mansour Xallaaj, bi mu naan am na al xaq, man maay dëgg, maay Yàlla, gaa yi rey ko. Te pourtant li mu wax mën a nekk dëgg. Moo daan ne erreur yu am noonu, man du ma ko def, dinaa fexe ba njaboot gi ñoom ñu nekk al xaq, mu fay seen comportement, buñ jëfee nga xam ne kii jëfu lii la, mais duñ ko mos du Duñ ko mës a wax te duñ ko mës a wane, mais dañ koy dund.
ko mës a wax.
Mu nekk nag lu infusé si yow comme infusion, mu infusé si yow, après mu nekk nag lu diffuse ba jeex si yow, boo génne nit ñi gis ko si yow. Moo tax man la dafa def la tijaaniya, le soufisme, en quelque sorte une forme conscientistale, comportementale et une forme éducationnelle nag. Te lu muy pilier bi, base bi, surtout sur le volet éducationnel, moo doon si kum raw si la rawee. Ndax éducation, Yàlla dani yónni sallallahu alayhi wa sallam, ñett yii lay doon ci fan mën na ko dégg-dégg, gis-gis, yëg-yëg. Moo tax mu ne gars yi, bi ngeen nekkee seen biiru yaay, ma symboliser ne foofu ne ba nekk bu antum fi butuni ummahatikum wa axrajukum min butuni ummahatikum, maa ngi leen génnee seeni biiru yaay lëndëm lëndëm ba muy wax ni boobu comme lëndëm lëndëm li misaal ignorance boobu noonu, obscurantisme. Yàlla ne mën na fi génnee, wa jaala lakumu samaa. Loolu wax waxul nopp de, al uzn, mais la fonctionnalité de nopp, ouïe la wax, ouïe. Mu ne ma def ci yéen dégg-dégg. Wal basara, waxul al aynu bët, mais la fonctionnalité bët. Mu ne ma def ci yéen gis-gis. Wal basara, waxul la veine jugulaire, le cœur, mais la sensibilité bi cœur di am, la perception. Mu ne ko nag nga ñetti boo ko yeeyee si nit rek mu nekk nit.
Dégg-déggam, gis-gisam ak yëg-yëgam.
Yëg-yëgam.
Allahu akbar.
Wa jaala lakum sama wal basara wal fuaad.
Mu ne Yàlla ne yonent sallallahu alayhi wasallam wa yuzakkihim, tazkiya, purifier leen, purifier leen seen dégg-dégg ba mu assainir ko ba environnement bu set, purifier leen seen xol, seen yëg-yëg, purifier seen gis-gis. Wa yuallimuhumul kitaab, nga soog la jàngal téere yi, wal xikmata, nga def ci ñoom sagesse. Seydi Hadji Malick d'accord. Kon nag la mooy la Yàlla sant yonent, man si laay teg sama tànk. Moo tax il a un repère orthonormé.
Moom Seydi Hadji.
Wallahi, il a un repère orthonormé, mooy Seydina Muhammad. Moo tax li ko yonent bi, li naam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, il a mis une dose homéopathique, homéopathique, sans rajout, sans diminue, ni rajout ni diminue, yokku si wàññi si, mais daf ko contextualiser rek. Moo tax nit ñi ko xamul da ngay wax la neex rek. Moo tax lim namp si yonent sallallahu alayhi wa sallam, yokku si virgule, si wàññi si virgule, ni rajout ni diminue. C'est À la lettre, une dose homéopathique, mais dégg-dégg ba am doole mooy fexe ba contexte ba mu def ko fa.
Daf ko appliqué à la lettre.
Te lu wallahi kalimatul xaq.
Allahu akbar.
Li waral loolu mooy insaaniya ga, nite ga, la maturité et la plénitude humaine bu Seydi Hadji Malick incarné woon. Mu ne kon nag sama école man ñetti piliers la doon.
Xam nga lii day dëggal wax bi nga xamante ni moom laa déggoon ci góor gi Seydou Wele, bi tubaab yi convoqué Seydi Hadji Malick ba mu waxante ak ñoom ba pare, tubaab yi ni ko sagesse bi ñu yëg ci yow daal, amuñu droit di sëq yow leneen lu dul yiw, pour dëggal li nga wax.
Jeex na. Xam nga ko waral? Bu leen waroon xam-xam wala diine, ñoo xam ne diine amoon na fi, xam-xam amoon na fi, mais humanité la, humanisme la leen wan, humanisme, parce que moo de il voudrait humaniser le Sénégal et le reste du monde à travers la sagesse mohammedienne. Il n'a jamais essayé d'imposer, mais il a voulu humaniser, ndax xam ne si insaaniya, si nite, si la àddina di doxee. Nit ki même bu dul julli, bu dul woor, bu nitee dina jomba saaga, dina jomba sàcc, dina jomba woor.
Allah.
Moo tax les vertus humaines avant tout. Moo tax mu li mu njëkk def tarbiya. École moo tax mu ne tarbiya laa jiite.
D'accord. Man nag léegi sëriñ, dama am benn question boo xamante ni fu ne dama ko faa posé ci àddina ba tey amaguma réponse bi, mooy baatu tarbiya mooy lan?
Waaw sëriñ, tarbiya buñ ko defee ni téere yi waxee day complexe, parce que ku nekk sa yëg ngay wax. Mais tarbiya mooy li ma la wax sànq ni la Yàlla na way zakkihim, tazkiya mooy tarbiya. Da ngay tarbiya nit si xelam, tarbiya nit si ruuxam, tarbiya nit si environnement am. Mooy defar. Tarbiya mooy loo defar rek, purifier ko, parce que nit ku ne ba mu juddoo fitra la, set na wicc, amul lenn lu dugg si moom. Afillahi shakkun faatira samawati wal ard. Tawxid bi dugg der wicc. Mais nag ba xasee ba dugg bañ téléchargé ko, mu am monde bu dundee rek, dafa am ay ondes négatives yu ngi dugg si moom, ay aada doomu aadama, ay aada jinne, ay aada shayatin yoo xam ne dafa bokk doomu aadama environnement. Su boobaa nag Yàlla ne na kooku nag boo bëggee mu delluwaat sa fitra ga ba set wicc, mel ne xale bu set bàkkaar, mu ne boobaa na nga ko tarbiya. Moo tax mu ne tarbiya jiitu jàngale. Moo tax ku fi fëgg dënn si xam-xam xamoo dara. Tarbiya moo jiitu jàngale, ndax wa yuzakkihim gaa tax.
Bala ngaa jàngal nit xam-xam, da nga koy tarbiya.
Tarbiya ba pare.
Ba nga xamante ni xam-xam bi bu ñëwee fekk cër yi normal, mu mën ko téye.
Jeex na. Parce que mu tax day mel ni réceptacle la, bool boo raxas ba mu set, il faut mu xam set nga sotti lumière, parce que leeru Seydina Muhammad alayhi salaatu wa xamul lépp lu fiy dox. Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallahu yallahu la Seydi Hadji Malick wax. Toute créature, bonne ou mauvaise, est dépositaire d'une parcelle de la lumière divine à travers Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lumière boobu leen bëgg nga dàq min sharril waswaasil xannaas. Lumière ba la bëgg nga installé ko. Boo ko defee tarbiya, tarbiya aqliya, tarbiya ruuxiya, tarbiya jismiya, tarbiya biiya nag, ba si environnement bi, ba lépp répondre à des normes yoo xam ne day positiviser. Su boobaa Seydi Hadji Malick nee na boo defee loolu, su boobaa bu indee xam-xam day installé wu toog, ndax cër ya nangu neen ko ba pare, attan neen ko. Moo tax nga gis nit yor taalibim, jox ko tur Yàlla, wax ko ay phénomène, mu si yuuxu, bu guddee mu fanaan si Yàlla, bu xëyee dof. Ndax comme ni nga ko sànq, cër yi attanu lam jëli. Il faut mu nekk en concomitance, en conformité ak anwaar yi. Il faut mu nekk en conformité avec anwaar yi. Moo tax nag Seydi Hadji Malick ne nit ki li Yàlla wax ne laay moom fi la appliqué, da ngay yar nit ki, yar cëre mi, yar xel mi, yar bu xam-xam, parce que bu nekk am nga nourriture bu am. Cër yi la moo koy dundal, nourriture alimentaire. Ban alimentaire? Alimentaire saine. Yàlla nee na lekk leen lu set, lekk leen lu teey, lekk leen lu dagan. Su boobaa cër yi loo si dugal mu nangu ko. Dina rusu njaalo, dina rusu fen, dina rusu. Nourriture Intellectuel moo doon ne su boobaa yuallimuhumul kitaaba ñëw, su boobaa mu ne nag mu indi taalim, njàngale. Su boobaa ma jàngale téere yi nga xam ne moo indi si yow tawxiid, ba sa xol boo ko purifié, bu ñëwee mu nangu ko. Beneen leer bu leeru Seydina Muhammad du fa attan. Même man mi sa sëriñ jàngale sax doo ma so, damay sopp xormaal ma, mais doo ma bëgg. Ndax mbëggeel kat moo ne, moo doon nee na mbëggeel benn kii la, balu fetalu benn ngémmiñ te benn bal la, xaju si kenn suudi Yàlla. Xool ku di Yàlla xaju fa. Ndax andaana yuhibbunahum ka hubbillahi walladina amanu ashaddu hubban lillah. Yàlla ne yonent bi ñu maa leen menacé, dinaa leen alak. Lu ko waral? Parce que seen xol bi dafa dugal keneen ku dul man. Te li ma séq ñoom ma waddatan wa rahma, neen am xorma, am respect, am cofeel, dundal ko si anwaaru muhammadiya. Su boobaa ngeen foo ne mbëggeel la, fekk mbëggeel mën naa ko xam. Moo doon ne nag kon jeex na, dinaa purifier seen xol yi, seen cër yi, ba anwaaru muhammad bu fa logé di nga mën a discerner kii Yàlla, kii yonent bi, kii Cheikh na Tidiane, comme ak Seydi Hadji Malick.
Looloo waral xanaa taalibe Seydi Hadji Malick du ñu jaxase place suñu borom, place yonent bi, place Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak place Seydi Hadji Malick.
Loolu moo ko waral, parce que esprit de discernement bi ñu def si yow, bu sa cër yi maas baaxee ba attan lépp lu ñëw say xel mi, xel mi da koy nangu, xel mi day jël rôlam, ruux gi jël rôlam, yaram bi jël rôlam.
Parce que léeg-léeg nga gis taalibe Seydi Hadji Malick toog ci benn waxtaan, benn taalibe Seydi Hadji wax lu dépassé. Taalibe Seydi Hadji Malick bi lànk, parce que xelam du nangu li mu koy wax, fekkoon nañu préparé ko ba pare.
Parce que moo da waxoon na leen ko, kër gi santu si Yàlla la sant, kër gi santu si Yàlla la sant. Li ma Yàlla sant mooy li ma def si ma jur moo la def si yéen. Waaye nag ñi mu def si ñoom, ñi mu jur nag ba def si ñoom, ñi def si ñoom nag fa lay ëppalee ñeneen ñi leneen. Mooy am na deret boo xam ne fu mu jaar laa xarwa kooku su kooku mën na am surplus.
Day am deret ba pare am formation.
Am formation bi Bi ñeneen ñi am.
ñeneen ñi am.
Moo tax nag moo doon ne ñetti piliers yi foofu la. Su ma tafee tarbiya, def taalim, jàngale. Te njàngale dafa am nooy jàngale. Da ngay jàng nit ki tawxiid ba pare. Boo jàngee tawxiid ba pare nag, nga xamal ko mag ñu baax ñi am ñan la. Parce que Alxuraan wax na ko suratu Zumar, nee na si Alxuraan maa ngi indi ay misaal yoo xam ne da ngeen si tegteloo. Misaal yi nag sala Seydi Hadji Malick opté Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ki nga xam ne mooy l'archétype, def ko modèle, jàngale si moom, modéliser ko, nit ñi xool si moom. Mu ne lan wa taalimu wa tarbiya, taalim, tawjih, ñëw orientation nag fa la moo da gis nga ñett ñaari extrémité mi fa la royee képp ku mu raw. Mooy tarbiya ba nit ki nite insaan yi dugg bulughiyatu insaan yow, mooy la plénitude humaine. Digg bi moo ni taalim, mais beneen extrémité moo am doole, mooy tawjih, mooy orientation. Orientation moo do foo koy déggee. Des fois damay gis yenn wax gars yi di ko wax télé bi sax, wala nga jàng yenn téere moo doy si nga xam ne kii dafa dégg. Xoola sa ñaanu wasifa ba: nauzu billahi min charril kufaari wa min charri nasara. Am na ñoo xam ne dañu Yàlla musal leen si tubaab, bëgguñ tubaab, ne ku bon la. Mu ne man Yàlla maa ngi ñaan Yàlla nga musal ma si lu tubaab la mu bon le.
La mu bon.
La mu bon le, min charril kufaari la wax.
La ilaha illallah.
Nasaraan yi yeeg ñi gëmul Yàlla lañ bon le. Ndax lan? Xam na ni nit ki, nit ku mënta doon ak mot leer Seydina Muhammad moo dox si yow. Soit da ngaa yëkkati leeru seytaane mu mëdd loolu, moo tax sa kufr am doole. Kii nag moom dafa gën leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kaw kufr ga dàqu. Ñu naan ko jullit la, kii ñu naan ko yéeféer la. Moo tax ne ginnaaw leeru Seydina Muhammad mu ngi si yow nag, te ma xormaale si loolu. Kon man Yàlla, na'uuzu billahi min sharril kuffaari, lañ bon le. Moo tax nag ñu foog ne danoo nga dégg Ahmed Khalifa wala keneen naan danoo comploter tubaab yi. Sont des propos mal intentionnés. Moo tax il n'a jamais compromis avec qui que ce soit.
Moom Seydi
Seydi Hadji Malick. Ah, bu dee man leen Yàlla mooy Yàlla lay jaamu, yonent bi laay roy, jaamu moo ko, dama koy roy. Cheikh Tidiane mooy sama sëriñ, roy la moo ko, yonent bi laay roy. Kooku dina compromettre ak nit àdduna.
Wala personnalité boobu rek.
Xoolal discernement boobu, xam ku nekk cëram si moom.
Loolu la pikiir gars yi ba pare tas ko ci seen
Tas ko seen yaram bi, muy infuse et diffuse.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, infuse et diffuse maa ngi koy doog a dégg fii tey. Fii nag mooy Tivaouane bu Seydil Hadji Malick. Xam naa ne am nañu 30 minutes.